Ndeysaan, tubaar fakkaala, macha Allah, di leen wax rek ni la Lion des Lions moo ñëw tey jii. Ah, li leen résumé la tuuti li nga xam ne moo amoon li fi nga xam ne mooy am dalaay tarkala, macha Allah. Mu nekkoon loo xam ne lu neexoon la tàmbali ba, waaye daa mujjee yàqu ndeysaan. Mu ngi yàqoo si diggante Sokh Sokh ak ki nga xam mooy Toubacouta, waaye loolu yàgg na ci làmb te dama naan fi mu nekkoon la. Man foofu laay jox toor bi ni dañoo desee xam li nga xam mooy làmb ji, mais làmb gënoon naa bari coow loolu te yàquwul ndeysaan, ndax loolu ci làmb la bokk. Ndax tey jii fu ñu déggaat làmb ni Toubacouta Sokh Sokh xam nga gars yi dinañ daw xooli loon ndeysaan, ndax day neex, ndax lu simple bi moom lañ am, amuñu leneen lu dul moom. Bi gars yi jaaxlee affaire yi dem ba nga xam ne tubaar fakàlla, macha Allah, càng na ba càng ndeysaan, dañoo dellu fa nga xam ne moom la ñu moom, muy lutte traditionnelle bi di sans frappe ndeysaan. Di leen wax rek tarkalla, macha Allah, dinañ si ñëw si yeneen. Ah, ndax keroog boo gisee bandi 40 ans, Pape Thiam daan na ko fa 2-0. Ah ndeysaan, nga gis tamit ki nga xam mooy Biram Bisin Sène, l'enfant chéri de Mbibane Ñaaxar, ki nga xam mooy Pakala, ki bëree ki magam, bëree ki emaasam, bëree ki rakkam, bëree ki ay jarbaatam, daan ko fa premier tour. Ñu gis ni Caatu Ayda Sokh Sokh moo ko fa daan, gis ni Ndiol Géant Toubacouta moo ko fa daan. Ah, ñu gis ni ndeysaan combat dër bi gënoon a neex, ah, moo mujjee yàq làmb ja, waaye dama naan loolu ak làmb ñoo ànd. Gars yi nañ comprendre xam ni loolu fa la waroon a yem, loolu la Yàlla tuddoon. Ñu waajalaat yeneen journée yi nekk suñu kanam. Le 19 vendredi, boo kenn fàtte, day neex, waaye le 27 ak le 28 sargal moo get ak ki nga xam mooy Rëg-Rëg, le grand champion, day neex ndeysaan. Waaye le 5 ak li nga xam ne mooy le 6 foofu tamit sa am dalaay ba tey, tarkalla, macha Allah, day neex, ndax dama naan Leyti Ndong, fils de Khady Diouf Yerwaago, mooy ñëwaat foofu ndeysaan. Ah, ndax moo ubbi baal bi foofu. Kon dama naan bu gaa yi ñimee tey ba di fa dem moom la, waaye dama naan gaa yi nañ waajal lépp dem fekk ji leen foofu, ndax dama naan lutte bi ñun ñoo ko moom, ah, ñun sénégalais yi. Ndax boo xoolee lamb ji, boo fa demee, tarkalla, macha Allah, la nga fay fekk ci ay Gambien ndeysaan, mën nga leen a wàññi. Waaye boo xoolee convoi yi, bu demee ba Kaolack ba pause, oto yi gaare ñuy jënd lekk, nga xam ne lamb sénégalais moo ko moom, ñun ñoo ko moom. Kon nañ ko gën a fonkaat, gën a góorgóorluwaat, di ñaaxaat ñaari mbër yi nga xam ne ñoo xeex keroog yàq lamb ji, ñuy ànd ak dal seen ñi nga xam ne ñooy si kamba yi ñuy àndal, ñuy dal bu cooli lu mu bari bari ñuy dal, ndax dal dafa baax. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, di jox ñëpp rendez-vous vendredi incha Allah foofu sa am dalaay day neex entre Mbayang Loum la ak ki nga xam ne mooy Mor Ngom. Mise ba 1 million la, benn drapeau la. Bokar Ndour, le sport de chez nous, borom Lutte TV, sama mag gi, waaye Sangomar TV à Soodu ma ko fàtte, waaye du ma fàtte seeni Aysa Ndiaye, borom Djilor, borom Jonwaar, du ma fàtte Kori Diouf ndeysaan, cameraman bu mag bi, waaye du ma fàtte Pablo Général, borom Général TV, Lamine TV du ma ko fàtte. Dama naan ñooñu ñooy doxal du simple bi, waaye kenn du Bokar Ndour, ndax moo xaalu yoon ba gars yi ñemee naan ko jaajëf. Kon gars yi, rendez-vous le 19 vendredi bi nga xam ne mooy ginnaaw suba, day neex, day toj. Li simple ku ma ko nar a yàqal ku nekk rek, Yàlla nga yàq. Waa gaynde gaa ngi ni laal yéen leen borom petit code jigéen diit dina roga ñaama Adama Ndiaye borom Joal Fay Njaga président ak lam Sénégal Alpha Ly, bégg naa leen. Waaye amateur yu mag yi moo fàtte Grand Tapha Tine, kenn du moom, kooko neex a àndal, waaye Fay Njaga kenn du moom, borom suñu làmb. Gars yi, ba vendredi jaam incha Allah, day neex ak la Lion, day neex, day saf.
Comme dab rek, comme ni ñu ko defee rek, noonu ngay continuer quoi. Waaw, premier tour ba deux final, ba final bi, comme dab rek noonu lañ koy defee daal, jàpp daal.
Incha Allah. Tey lan ngay yëg tey jii ak looy wax Ahmed Kara, sa ndaanaan bi?
Ah.
Ahmed Kara, loo koy wax?
Waaw, Ahmed moom di ko bëggee trop sax, bilaay, di bëggee sama grand Mbaye, comme moo tax manqué wu ma dara. Bilaay, su ma ñëwee fii moom la, samay grand, xam nga moom père mooy sama lépp daal. Bilaay, ma koy bëggee bu baax bu baax a baax, am ma fay lépp moom la. Tey su ma defee, su ma ñëwee fii di def yëpp moom la. Bilaay, maa ngi koy gërëm nag sama grand Pape. Waaw, maa ngi koy bëggee ñoom ñaar ñooñu ñëpp, amu seen fay quoi. Bilaay.
Bonne chance.
Ah, ok, bye.
Neymar jour laa ci xamoon ne Neymar mbër. Maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Ah, nan ngay yëgee final bi tey?
Kontaan ci rek. Ñaan Yàlla jël ko quoi, yóbbu ko Dionewar. Incha Allah.
Foo jógee, Dionewar?
Waaw, Dionewar laa jógee.
Ndeysaan. Ngay dajeeg Modou Jam Teeri bu Pont, ndax xam nga ko?
Am naa ko, bëre na ñaari yoon.
Ah.
Daan naa ko ñaar.
Daan nga ko ñaar.
Dinaa ko daan muy trois.
Bii trois lay doon.
Waaw, trois lay.
Ah.
Waaw.
Kon loolu ci kanam lay leer.
Waaw, Waaw, merci.
Bonne chance. Jaay bi ban champion la? Ah, ban champion la? Jean Palmarin Soum. Tey ban yëg nga am si làmb ji? Ah. Tey loolu fas yéene def gaa yi. Ah, incha Allah, bonne chance ba ci kanam. Jaajëf. Lu mu ñam am ndalaay réparé lan la ñam am ndalaay?
Waaw, dafa neex.
Daa neex.
Daa neex, waaw.
Nga ñëwoon bee passé.
Waaw.
Dem ba sori ci poids lourd bi. Tey nga ñëwaat. Ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, di préparé suñu combat Sénégal rek moo tax ñu ñëw tournoi bi bëre.
Ndeysaan.
Kon daal da nga kaa def pour genre compétition contact rek.
Waaw, damay compétir rek, lu Yàlla may ñu xam ne loolu la quoi.
Ndeysaan, loolu am na solo. Fils de Baline, champion bu mag bi, borom yëngali.
Maa yónni yàqamti ma.
Naa la wax loolu.
Maa yónni yàqamti ma na bar.
Tabara.
Waa xam te sosaan.
Ah.
Maa yónni yàqamti ma.
Ndeysaan, léegi léegi kon. Fils de Badou Ndiaye, rakk si Zal Ndiaye, rakk si Habib Ndiaye, le grand champion John Lass. Tey ban yëg-yëg nga am? Ah. Ndeysaan, tey loo nar jël ko yóbbu ko asalem. Gars yi nee nañ da nga leen a naxoon ba le passé, yow nag bi sa buntu kër pare dugal ko. Ah, kon ba ci kanam. Ndeysaan, pele booy lamb ji, ziar naa la. Pele booy lamb ji, ziar naa la. Nangu nga ni gars yi nee nañ yaay pele booy lamb ji wala yaay Baye Fall bi? Baye Fall bi, Baye Fall bi, tey loo nar? Bone bu gaaw bi daal tey mën nañ kaa xaar yéen doon si suuf ak mafia bi. Bonne chance, jaajëf. Mbisaan Jonn lu wut si tey Amdalaay? Mbisaan Jonn lan lay def Amdalaay? Ah, tey lan nga nar? Tey lan nga nar? Ah, kon bonne chance ba ci kanam, day neex.